Fii nuy wax ni mbooloo la moo xam ne xam naa ñëpp ñëwagun sax, waaye ñëpp dégg nañ message bi, ndax sëñ bi daf ne bu ñu àndandoo rek, yëkkateendoo, lu ñu song rek loolu day daal di. Waaw, loolu daal xam naa soxna Jaara moom tàmbalee rek ba leneen loo indiwaat incha allah.
Jërëjëf sëñ Assane. Jërëjëf sëñ Assane. Kon ñu jox kàddu bi sëñ Modou Niang, fédération Mame Diarra bu Serigne Mbacké Madina général. Question bi ñu la doon posé mooy objectifu fédération bi, maanaam lan moo tax ñu créer fédération Mame Diarra bi sëñ Mbacké Madina jiite.
Jërëjëf soxna si. Fédération li tax nu créé ko mooy mbir moo gis rek am na lu tax nu amal ko. Dafa mel ni balaa ñuy wax fédération bi dañuy wax fondation bi, ndax bi fondation bi amee rek nu xam ne fondation bi war na am fond. Ci la daayira yi jóg di collecté, di joxe àddiyey Maam Jaara, waaye di ko jaarale ci carte yooyu di wecceeku 400. Daayira bu ne war a dajale sa mbooloo, di leen bind kenn par kenn, ñuy amu carte, ñu di ko wert ci fondation bi. Kon loolu ci la ñuy dox di ko dox ba mu nekk benn daayira, ñaari daayira, ñeenti daayira, ba mu yàgg mu doon ay daayira yu bari. Daayira yu bari yooyu nag mooy waral ñu dem ba mu yàgg ñu fédéré leen, ñu nekk benn, ndax day daayira yu bari yoo xam ne dañoo nekk ci gox yoo xam ne yu fasantikoo la. Ku ci mel ni ñun nga xam ne fédération bi ñu yore Mboro la jot la déparé, ndax 2004 sëñ Mbàkke Madina moom sëñ Moussa Bassirou ci la ko sëñ Moustapha yebal foofa, dëël ko fa, nee ko mu liggéeyal maamam soxna Jaara ci daayira yi maam Jaara yi. Nu sos ko fa, mu toll ci ñeenti daayira. Waaye ni ma leen ko waxee rek, noonu lan def di ko def di ko def ba mujj gi mu génn Mboro dugg ci biir réew mi, waaye mu génn ci biir réew mi dem bitim réew. Ba loolu moo waral sax léegi dañuy wax, waxatuñ sax fédération, dañuy wax confédération. Ndax li tax mu nekk confédération, Mboro gi nga xam ne fa lañ ko dël rek, lu toll 45 daayira ña nga fa tënku ci benn fédération boo xam ne soxna Aram Ñang moo ko jiite. Waaye boo génnee Mboro tuuti rek ñëw tund Kajoor bi ci biir, boo ñëwee ba fu ñuy wax Khombole, foofu da nga fay fekk fédération boo xam ne ku ñuy wax soxna Xadi Mbay moo ko jiite. Moom it mu am fa loo xam ne toll na ci 37 daayira. Waaye boo demee ba Cees tam, da nga fay fekk ku ñuy wax soxna Astu Jóob, moom tam mu boot lu toll ci 25 daayira, moom it moo nekk wàll googu. Waaye boo jàllee ba Mbuur tam, da nga fay fekk ku ñuy wax soxna Dégéen Wàdd, moom it mu jiite fa fédération boo xam ne toll na ci 30 daayira ak lu topp. Waaye noonu tam la ñuy def boo duggee Dakar, boo demee Yëmbal ak li nekk ci banlieue bi, soxna Ami Mbàkke moom sëñ Abdourahman moom sëñ Mandumbe, moom tam moo fa nekk jiite fa fédération boo xam ne moom it toll na ci 38 daayira. Waaye boo duggee ba biir Dakar tam, Castor, am na soxna suñuy wax soxna Ami Jaxumpa, moom tam moo fa nekk yor fédération boo xam ne toll na ci 15 daayira. Waaye boo demee Kaolack tam, da nga fay fekk soxna Awa Ngom, moom tam dafa jiite fédération boo xam ne toll na ci 8 daayira la fa am. Waaye boo ñëwee fii ci Poroxaan tam, soxna Jayna ba Sàmb moom tam biir commune Poroxaan bi ak li ko wër jiite na fi fédération boo xam ne toll na ci 12 daayira. Waaye noonu ngay demee Touba tam, fekk fa soxna Maguette Dieye, moom tam mu jiite fa fédération boo xam ne dafa toll ci 14 daayira. Waaye noonu ngay demee Ndar ak Dagana ak Murtani, ñooñu dañ leen boole benn fédération boo xam ne soxna Joor Faal moo ko jiite.
Kon loolu yëpp dafa nekk fédération yoo xam ne ni boo ko boolee ci lay nekk confédération. Kon Serigne Mbacke Madina, généralu Maam Jaara, ci lii la nekk di ko liggéey, te muy lu am solo loo xam ne nii nag ñëpp dañ cee war a taxaw, rawatina ndaw ñi, ndax soxna si dana war a jëmmal li nga xam ne jëmm yi nga xam ne dañ fee nekk, nga xam ne bu soxna si nekk, bu fi soxna si nekkoon moo di ab liggéeyam, muy ni ko sang bee waxee sànq, ndax ñi nekk fii ñëpp am nañ yéene am trop am tout tànk boo xam ne dañ koy tuddee soxna Jaara, jébbal ko ko. Kon soxna si su fi newoon, nit ñi di ko jébbal seeni doom, la muy war a njëkk a def ci ñoom mooy yar leen, jàngal leen alxuraan, ba nga xam ne buñ génnee fu ñu dem ay modèle la ñuy nekk. Kon loolu nag la leen di dundal, fondation bi taxawal ko. Ñun ñu doon ñoo xam ne ni ñun dañoo war a suuxat fondation boobu, nga xam ne dañuy ñun ñoo war a remplir keesi fondation bi, ba nga xam ne lépp loo xam ne nii lu soxna Jaara waroon na yittewoo la ci ay turandoom, ñun ñi di ko def. Moo tax ma ne kon fédération bi, fédération yi dañoo war a takkuwaat, gën a yaatalaat liggéey bi. Ñun de fi nu féetee fépp, dëkk bu nu dem wala gox bu ñu dem ak xew muñ mënta dem, muy xewu bànneex wala xewu safaan, fu ñu mënta dem, luy suñu yitte bu xew la pare la ñuy njëkk laajte mooy ndax dëkk bi am na daayira Maam Jaara, wala ndax gox bi wala quartier bi am na daayira Maam Jaara. Bu dee am na, ñu laaj ko ndax jokk na ci benn fédération. Bu ne amul, danañ ko fexe xëcc ko ba mu ñëw boog jokk ci suñu fédération, te danañ fexe it wax ko liggéey bi ni muy demee. Danañ fexe it ba Serigne Mbacke mi nga xam ne moom mooy président, moo jiite fédération bi, danañ fexe ba mu sol dàllam dem ba ca dëkk boobu wala ca gox boobu wala ca quartier ba, nu wax leen liggéeyu soxna Jaara bi nan lay jaaree ba mu mën a bokk ci fédération bi, di man at bu jot mu man di verser ay carte Maam Jaara yoo xam ne ñoom ñooy suuxat fondation bi. Te loolu bi ñu ko nattee, ñun ñi nga xam ne dañ ñoo jox poste bi nga xam ne mooy coordonnateur bi, liy dugg ak ci fédération bi, li ci xew lu bëri dañ koy xam. 2005 ba 2023 bii ñu nekk, sëñ Mbacke Madina fédération bi mu àndal versé nañ ci 128 millions yoo xam ne versé nañ ko ci fondation bi, te mu jaaree ci carte Maam Jaara yi. Kon rek soxna si, nu tënku noonu rek, wàccee suñ kàddu foofu, bañ amaat beneen question. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou, leeral yi am na solo lool. Soxna Momy, ginnaaw bi nga ñu leeralee création wu fédération bi, ñu bëggoon a xam seen liggéey dëgg-dëgg nan la demee foofu ci États-Unis, ndax yomb na fa par rapport ak ni ñu xamee bitim réew ni mu mel, ak seen wàll par rapport ak parrainage bi, nan la demee foofu exactement?
Waaw soxna si, allo. Waaw soxna si, asalaam. Ma ñoo nuyoowaat bu baax rek te siyaare soxna Jóobe Jóob mi dugg léegi, di rek ci maam soxna maam Faati Mbàkke Marema Lo mu sëñ Modou Moustapha, nekk tam secrétaire général ci daayira Maam Jaara. Soxna Jóobe ngi lay siyaar bu baax. Ma ànd tam ak soxna Maam Jaara Seen tamit, ñi ngi ànd ne muy toog ak sëñ Xaadim Jóob mais ñoo ànd. Ma ngi leen siyaar bu baax soxna Jóobe, def say wàccuwaay. Waaw soxna si, liggéeyu bitim réew moom yomb na yombul. Soo déggee ne yomb na yombul, mooy bëgguñu bëgg soxna Jaara moo tax ñu yombal ko, boole ko ci biir, ndax dañoo dem ngir teraanga, waaye dañoo dem tamit boole ci liggéey soxna Jaara. Su soxna Jaara bu ñu ko waree laajal, amul mi ngi nees, amul mi ngi taw, amul mi ngi naaj, dañuy jóg dem laaju ko. Su weer bi deewee tamit danañu taxaw ki nga xam ne mooy soxna Ndey Sàll yore parrainage, taxaw ak soxna Asu Ndaw. Képp koo xamante ne nii ne bokk nga ca daayira ba te bokk parrainage bi, doon jël sa numéro, yónnee la message ne la kat weer bi dee na, nga yónnee. Am na kii bi ñuy wax sel, comme yéen ni ngeen wax fi Wave, kenn ku nekk sel yónnee sa li nga xamante ne moo nga bindu, wala nga teg ko ci place dem jëli ko, ndax ñàkk jot. Waaye lu ñu ñàkk jot jot rek boole ci liggéey soxna Jaara, ndax xam ne soxna Jaara moo fi nekk. Sëñ Isaaxa tamit duñuy ñaax bu baax a baax, suy ñëw danañu mi ngi ñëw, bu ñëwee danañu ànd ak moom liggéey bi, fu ñu toll mu wax ñu fu ñu toll, mu wax ñu ko, ñu bokk moom liggéey bi. Su ñu wax sëñ Seex Amar tamit moo yore carte soxna Jaara yi.
Moom tamit saa yoo xamante ne màggal gi jub si na, dana indi carte yi jox ñu lu mat 1000 carte wala lu ko ëpp. Bu jeexee mu dolliwaat ñu jox dëkk bu nekk say carte. Nga ñun suñuy natt Maam Jaara bi dañu naan 20 dollars yi moo jëm ci carte yi, 50 dollars yi mooy sa àddiyee Maam Jaara, bokkul ak parrainage bi. Kon macha Allah ñu ngi cee boole bu baax soxna Jaara. Waroon naa ñàkk a yomb, waaye dañ koo yombal, soxna Jaara yombalal ñu ko. Ñu fas ko yéene yombal nag lool nag. Bu ñu waree woote dinañ woote, bu ñu waree wuy dinañ wuy. Lépp lu dajeel tam ci soxna Jaara woote ko, dañ bàyyi loolu dem soxna Jaara ngir yombal liggéey bi. Waaw, ndaxte xam nañu soxna Jaara yi parrainage bi ak kii bi ñoo ko war a yore, ndax suñ ci deful lu ñu ci war a def, xëy na dina lay waar. Waaye ndax sëñ bi moom, li sëñ bi wax léegi rek, sëñ Moustapha Bassirou moo ñëw defal ñu loo xamante ne mënuñu koo am. Ne soxna bu fekkonte ne mi ngi ci jamono, dafa waroon comme ku ñu ko tuddee jox ko ko, comme ñun ni ñu tuddee soxna moom sëñ Tuubaa jox ñu ko mu yar ñu, kon noonu la war a yare xale yi den jàngal alxuraan. Deful noonu nag, nekku fi nag sëñ Moustapha Bassirou def noonu, ñun jàpp nañu ca. Ñun képp koo xamante ne nii ne yaa ngi ci liggéey bi, jàpp nga ca. Soxna Jobbee ngi nii jël na Maam Jaara, kenn koy dangaa ak ma ku mel ni man, weer bu dee da ngay joxe sa Maam Jaara 30 dollars, kenn ku nekk la nga bind danga ko joxe. Am na ñoo xam ne bu weer deewee dañuy joxe li ñu am seen àddi yu ñu boole ko mu nekk li nga xamante ne mooy Maam Jaara ñu dajale ko yónnee ko. Loolu daal la ñu liggéey soxna si daal, ba nga laajal ma leen bu soobee Yàlla.
Jërëjëf soxna Momy. Kon Serigne Assane,
Waaw, bisimilah.
Ñu bëggoon seen taxawaay dëgg-dëgg ci parrainage bi.
Waaw, jërëjëf soxna Jaara, ñu ngi lay siyaare. Waa parrainage bi moom, comme ni ma ciy duggee rek, mooy day xalaat bi mujj a génn, waaye li jiitu moom di base bi mooy carte yi. Leeraloon naa ci Cheikh Moustapha bi mu sosoo liggéey bi, mu amoon yéene nag, ndax Cheikh Moustapha dafa waxoon ne la doon yéeneem dëgg mooy am lu ëpp 1000 Maam Jaara ci daara ji. Te kenn ku ne xamoon na ne carte yi moo yor économie bi, moo yor dundu daara ji, muy carte yi nga xam ne daayira yi ñu ngi koy wecceeku. Ba moo taxoon sax léegi li ëpp ci liggéey bi, boo xoolee ne li taxoon ñu doon limité Maam Jaara yi, loolu dund bi tam da cee bokk. Te daara juy yor dund 18 millions par mois, 50 Maam Jaara, 500 Maam Jaara ak 50 nekk fa. Kon te sëriñ bi am na lu mu seddaloon daayira yi, Cheikh Mamadou Mountakha nee na daayira yi ñoo yor daara ji, daayira yi ñooy jàpp ci daara ji ak soppey Maam Jaara yi ak defkat yi baax yépp. Noonu la ko Cheikh Mamadou Mountakha leerale. Ci biir parrainage bi nag, li tax maanaam tey mu génn ba àdduna bépp jot ci, ci yéene rek la génne, ndax Cheikh Moustapha sos na loo xam ne samp ko ba bëft bi di wal dañ koy man muy continuer, muy carte Maam Jaara wii. Waaye sëñ Isaaxa nag damay toog muy wax ne faw Cheikh Moustapha Yàlla fay ko xolom, fay ko lim yéene woon. Sëñ Isaaxa da koy wax ndax xam bëggu sëñ Moustapha Bassirou ak dogoom ci liggéeyal soxna Jaara. Ba moo tax nee na moom itam yéeney Cheikh Moustapha jooju, sëñ Isaaxa nee na moom rek la teg bët. Ba moo taxoon mu jóg yëkkati kàddoom ngir woote lu jëm ci ndeyi daara. Ndeyi daara nag bu ñu ko waxee mooy jël am Maam Jaara ca daara ja yor ab dundam. Noonu la ko sëñ Isaaxa leer la woon. Ba yaakaar naa ñu bari dégg nañ ne Espagne la njëkk a sosoo. Dëkk ba ma nekk man, bi sëñ Isaaxa yëkkatee xalaatu parrainage, ñun ñooy ñi njëkk a jël 10 Maam Jaara ci àdduna bépp sax laay wax, diaspora. Jël nañ ko 3 at, liggéey nañ 3 at. Addiya ji njëkk a ñëw, Cheikh Mountakha daf ne sëñ Moussa nañ ubbi compte, jël lii dencal ma ko fa ba ma laaj ko. Loolu la Cheikh Modou Mountakha wax. Ñu jël addiya jooju verse ko ci compte bi. Espagne liggéey na ci parrainage 3 at, réew yi door ci dugg si, diggante Amérique ak France, Italie, yenn réew yi wuy si ci. Ba bi ñu demee ba liggéey bi mat, Cheikh Mountakha dañoo woowaat nañu kat la ma denc lu woon léegi dund 12 weer mi ngi fi. Loolu la sëñ Mountakha leeral. Bi mu ñu ko leeralee fii nuy wax ni ñun Espagne egg nañ ci 100 parrainage, daanaka egg nañ ci 100 parrainage yoo xam ne Maam Jaara bu ci nekk ñu ngi ko daan jëlal, ndax dañ ne woon 1 euro bu ñu ko defee muy 30 euros dana mën a nekk Maam Jaara bu ci nekk 240 000 par mois par at. Ba fii ñuy wax ni jël nañ lu toll ci 100 maam jaara yoo xam amagul nañ ko, te ñu ngi wéyal di soññee. Waaye nag liy dëgg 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 xalaat bi dëgg ak objectif ak initiative bi taxoon sëñ Isaaxa taxawal ko mooy daayira soxna jaara yi. Ndax fii ñuy wax ni bu ñu nee daayira maam jaara yi egg na ci 3000 daayira, 3000 daayira maam jaara ñi ngi fi. Te daara ji bi ko Cheikh Moustapha sosee ak léegi booy xool 500 yi 550 ci foofu la ñuy toll. Te Cheikh Moustapha la yéenam mooy ñu egg ci 1000 daayira, 1000 maam jaara ne ci daara ji. Moo tax sëñ Isaaxa ne kon liggéeykati daayira yi maam jaara yi ak soppe yi ñun ñëpp ñuy gën a dawale suñu xel ak suñu xalaat ci yéene Cheikh Moustapha jooju, nan la ñuy def ba loolu ñu màgg ca ñu mën caa àgg. Ba loolu moo waral parrainage. Ba fii ñuy wax nii rafet nañ ci njort, ndax suñu mbokk yi toog Amérique, maa ngi siyaare sëñ Sadex Amar, soxna Jaara Fay, soxna May, ñooñu ñëpp damay xam-xamante na ma ak ñoom, ñuy liggéey liggéey yu am solo ci maam Jaara ak fédération yi ko wër yëpp, France yëpp, soxna Caara Mbodj ñu ngi koy siyaar. Ndax yooyu yëpp ci dawale xalaat lan bëgg-bëggu Cheikh Moustapha. Ndax fii ñuy wax nii projet bi mujj taxaw nii, projet dortoir bi ci yokku xalaat yooyu la li tax Cheikh Moustapha bëgg liggéey bi egg fa ko sëñ Moustapha yéene woon. Kon soxna Jaara, li ci ëpp gi solo ci liggéey bi mooy daayira yi, daayira bu ci nekk nga soññ sa mbooloo ñu gën a wuy si fédération daayira bi. Ndax réew mu ci nekk, ni ko sëñ bee leeroon ak sëñ Mbàkke Madina yi, dëkk bu ci nekk am na daayira. Daayira boobu mi ngi ci biir daayira Seexul Xadim di fa liggéeyal. Daayira sëñ Tuubaa bi jàppale daayira Maam Jaara bi, muy góor ñi jàppale daa jàppale soxna yi. Waaye nag soxna yi ñoom ñu xam ne tam seen Maam Jaara mooy seen péete. Seex Mustafaa daa wax ne soxna yi liggéey Maam Jaara yéen seenub liggéey la, lu ci góor ñi def dañ leen ko jàppalee. Waaye daara ji yor dundu 18 millions par mois, te bu ñu waxee loolu 18 millions dañ leen koy tënkal rek, nekkul loo xam ne tamit dañ naan la 18 millions yi moo yor daara jëpp. Daara ji dafa am yeneen frais yu ne ci biir yoo xam ne ndax koo xam dañ ko war di fóotal, di ko war di lëtt, am ñu fa nekk ci biir daara ji, seeni pâte dentifrice, seen yeneen ak yeneen yeneen yu bare bare yoo xam ne daara ji mu ko yor. Kon ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi ci taxawu liggéey boobu, la cay dëgg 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 taxawaay mooy ñu fexe ba daayira yépp, képp ku bokkugul ci fédération bi te nekk ca réew ma, nga ñëw wuy si daayira Maam Jaara bi ko sëñ bi leerale. Bu ñëwee laaj na ndax daayira Maam Jaara am na fi, ñu ne amu fi, ñu fexe ba nga bokk muy benn, fexe ba nga wuy si mbooloo mi, ngeen ànd ñu yëkkateendoo di tegandoo. Yaakaar naa fi ñu ko ni loolu ku xool ni liggéey bi mel, ànd moo ko waral. Ak mbootaayu Maam Jaara am fi, fondation daayira Soxna Jaara, fédération daayira Maam Jaara. Boo demee ci daara ji fi ñu toll nii, da nga naan waa Amérique ñëw nañ fi, def nañ fi benn centre. Ah, léegi nga dégg ne sëñ ñii indi nañ fi lii, ñii indi nañ fi loolu. Li koy waral mooy mbooloo. Su mbooloo mi maanaam àndee rek, li bëgg-bëggu daara ji day yomb. Kon loolu rek lañ ci doon gën a soññee. Ndax sëñ Isaax bi mu ñëwee génn xalaatu parrainage wax ko ci Espagne, sëñ Xaadim Gueye jàngkat moo ko njëkk a dégg ci biir jataay bi. Ci la ma woo na ma sëñ Asan, benn xalaat bu mag juddu na fi. Sëñ Isaaxa de mi ngi génn xalaat boo xam ne cey boobu jàllee. Ma ne ko ban xalaat la? Mu ne ma daal xalaat boobu mooy dunduk daara ji. Ma ne ko dunduk daara ji nu muy demee? Mu ne ma dunduk daara ji mooy daayira Maam Jaara bu ci ne mën a yor benn Maam Jaara yor dundam. Mu ne loolu day buñ ko defee kon heure bi sax damay wax ne 3000 daayira ma nga ci 3000 Maam Jaara. Waaw, kon xam naa soxna Jaara moom damay kii rek waaw, ndax bu ma toppee day xaw.
Jërëjëf sëñ Assane.
Waaw.
Kon sëñ Modou Niang bu fédération Mame Diarra bu Serigne Mbacké Madina, dañu bëggoon a xam seen taxawaay par rapport ak parrainage bi.
Waaw soxna si, jërëjëf.
Sëñ Assane, li mu doon leeral am na solo lool. Wàllu parrainage yi moom, ñun ñu ngi ciy yëngu, mais bëreegul bëreegul noonu, ndax comme fii ci réew mi la nii, ñu ci bëri ci daayira yi Maam Jaara yi, te ñun comme ni ñu koy liggéeyee, ñu ci bëri carte yi moo leen di gën a moom la ñuy gën a jox yitte. Waaye am na it ci biir ñoo xam ne nii, ñenn ñoo xam ne ni ñoom commencé nañ, ndax lu mu néew néew néew, fédération bu nekk am nañ fa ñeent ba juróomi nit yoo xam ne ñoom ñu ngi def parrainage bi. Parrainage bi, ni mu ko waxee, lu am solo la, waaye lu mat a liggéey la tam, liggéey la laaj. Waaw, dañ ko war a yaatal bu baax, ndax damay wax comme ni ko Cheikh Moussa daan waxee rek, daayira yi Maam Jaara yi, góor ñi ñoo ci war a jàpp, surtout ndaw ñi, di am cawarte di dem ci ñi nga xam ne, ndax liggéey bii kat dañ cee war a taxaw taxawaay boo xam ne dañoo war a soññ nit ñi, dimbali leen ngir ñu xam ne seen ñaq yooyu ñuy def ci Soxna Jaara du doon ñaq moo xam ne wuy niil la, lu leen di jëriñ la tey ak ëllëg. Kon loolu ña ca war a taxaw mooy ñun ndaw ñi nga xam ne da Yàlla daf ñoo nattoo nuy ànd ak daayira Soxna Jaara yi, noo war a takkutoo di dugg ci biir dëkk bi, di dugg ci biir réew mi, di seet ñi nga xam ne war nañoo mën a parrainer, ñu wax leen ko, leeral leen ko. Bu ko defee danañ ci mën a am liggéey bu am solo, dinañ ci def liggéey bu am solo. Ndax parrainage bi, wax dëgg Yàlla, xelaat la boo xam ne macha Allah, ndax njaboot gi moom, muy njabootu Sëriñ Basiiru gi, daf ci am ñoo xam ne Yàlla daf leen may may goo xam ne lépp luñ def rek, buñ demee ba gis ko rek, dañ naan lii mën wartoon a mën a ñàkk. Ndax boo xoolee carte Maam Jaara wii di wecceeku 2000 bi ko Sëriñ Moustapha Bassirou defee, ñépp a ci dëppoo ne lii warutoon mun a ñàkk. Te ba ilaa ajili musama, kenn kenn munul toog ren ba déwén munoo dajale 400 woo mën a wecceekoo carte Maam Jaara. Loolu munul am. Yàlla kenn xañeewul kenn noonu aw wërsëgam. Waxuma laa nag nga doon borom wërsëg woo xam ne sunu borom dafa la ko dénk, nga war ci mën a liggéeyal sunu borom, waaye man ci liggéeyal Serigne Touba jaarale ko ci Soxna Jaara, di jël benn Maam Jaara di ko def, di ko defal parrainage bis bu set 100 wala weer wi 3000. Loolu am na ñoo xam ne tëwuñ leen. La nekk kay mooy dañoo jotul dëgg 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 information bi, ndax àdduna li ci gën a am solo mooy information. Kon lii ñu def nii tey lu am solo la, lii lu am solo la, lu ñu war a wéyal la. Ñi ko organisé sañu ma leen di wax digal leen, waaye am naa xalaat boo xam ne ni yaakaar naa ne lii at mu jot war nañ ko gën a mën a yaatal, ba nga xam ne président fédération bu ne war na mën a ñëw teew fii, wala bu fekkee ne mate ne ko, président daayira bu nekk mën a ñëw toog fii, ñu def bis boo xam ne wala jox ko heure boo xam ne ni ku ci nekk dana ñëw jotal wax fii sa xalaat, muy loo xam ne ni buñ fi jógee ku nekk dana am information bu leer ci li ngay liggéeyal Soxna Jaara, xam ne lii lu ñuy def lu ko mate la, ndax lii lu am solo la, lu ama am solo la. Man lii daf maa bett lool, ndax damaa jékki-jékki rek nu woo ma ne naa fi ñëw, mais lii lu ñu war a gën a mën a yaatal la, te war naa mën a gën a yaatu, war naa gën a mën a yaatu. Ndax man jàpp naa ne sax mënoon nañoo dem ba di ko def bis boo xam ne sax di ko woote fii ci Poroxaan, bis boo xam ne sax du day wuuteeg bisu màggal gi, nga xam ne dañ fiy woo daayira yépp wala président fédération yooyu yépp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, man fee ñëw nuy waxtaanee, gën a waxtaanee liggéeyu Soxna Jaara bi. Kon ñu wàccee sunu kàddu rek, di santaat bu baax ñi nga xam ne ñoo def lii, di ñaanal Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne moo ñu jiite ci fédération bi, Yàlla defal ko mébétam ci li muy liggéeyal Soxna Jaara, mu liggéey ci lu koy njortam ak mbooleem ñi mu seqal Serigne Touba ci barkeeb Soxna Jaara. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Kon xam naa ne temps bi daf ñëw tënk lool sax, ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo. Kon soxna moomi Bismillah, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbooloo mi.
Waaw soxna si, jërëjëf. Bala maa tàggatoo, ma jéggulu bu baax di siyaar sëñ Saliou Mbacke, mais ndax moom tam démb ko ci sonn la, ndax bi ma ñëw ci yoon bi yëpp, bi ñu nekkee naawel yëpp, mi ngi woo fu ñu toll ak kañ la ñuy egsi, dañu soñ. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax Mbacke, di fas ak di gën a fas nag kóllëre gi, di leen siyaar bu baax, di wax ne poste santé boobu sëñ bi tudd léegi waroon naa koo jiital, ndax soxna Jobe bañ koy def, soxna Jobe moo yoroon di bind booba poste santé bi, waa Amérique tabax fi, te yaakaar naa xaalis bari lañ ci def ba sëñ Muntaxa ci boppam moo jóg ñëw ubbil ñu ko. Kon soo sant Yàlla la muy ñun waa Amérique ñu def ko fi, te am na fi tam leneen loo xam ne seer nañ ko, te lépp ci fédéral bi la, te buñ ko fi defee te buñ ñu egsee da nga xam ne egg nañ bu soobee Yàlla. Ci loolu la ñu nekk, fu ñu nekk daal suñu xel ak suñu xalaat mi ngi ci nu Poroxaan gën a jëmee kanam, ak nu soxna yi doo turandoo soxna Jaara yi gën a mën a jànge, gën a jëm ca kanam, ak ñi leen yore, di gën a ñaan sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool nag Mbàkke te wér. Di ñaanal sëñ Isaaxa tamit liggéey bi nga xamante ne moom la sasoo te woon ci tey jii, Yàlla na ko gën a yàgg a jiite te Yàlla gën ko may wér ba mu yàgg suñu kan barke Sëriñ Tuubaa. Soxna si tam ñu lay siyaar bu baax a baax, soxna Jobbe, ñu leen siyaar bu baax, di kontaan ci assist bi nga def, ndax ñi war a ñëw bari nañu, waaye ñu ngi ci yoon bi. Li soxna si wax léegi, kenn egseegul. Xam nga maanaam bis bi ni ñu ko defalee bis bi tey, ñu bari dañuy départ, ñun ñu teel a ñëw ñoo fi mën a egsi. Di siyaar soxna Jaara seen mi tuddoon soxna Jaara moom tam bu baax a baax, ak sëñ Xaadim ma ànd, maa ngi leen siyaar, di siyaar mbooloo mi yëpp, di siyaar nag waa daayira Maam Jaara, ndax nekkuma fa waaye mel na ni maa nga fa, ña nga ca liggéey ba. Soxna Faama Jéey mu topp ci man moo nekk yore mbooloo ma, ña ngay liggéey bu baax, jàpp te ña ngay laaj àddiya ya, ña ngay jaay carnet ya. Kon sant Yàlla bu baax soxna si, ñu ngi jéggul bu baax, bu ëllëgee ñu gën koo yaatal bu soobee Yàlla. Maa ngi jéggul bu baax a baax, sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Jërëjëf soxna Jaara Buso.
Kon sëñ Modou Niang, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xam naa kon liñ ciy dolli rek ci tàggatoo bi, maanaam jaajëfal tam waa presse bi nga xam ne ñi ngi taxaw, nga xam ne tey jii mën naa ne ñëpp ñi ngi Poroxaan. Sëñ Seex Muntaxa day wax ne benn liggéey gënta kawe lu yaatal ab liggéey, liggéey Seexul Xadim. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di dollewaat cant rek waa Espagne, fédération daayira Soxna Jaara Espagne, suñ coordinateur ne ci bopp bi soxna sëñ Basiiru Jóob. Di soññ sama bopp, di soññ képp koo xam yaa ngi Espagne nga ñëw bokkaat ci daayira bi, ndax day ndigal ci ñun. Sëñ Isaaxa daf ñu jox ndigal nañ ne ñëpp bokk ci fédération bi, ñu tënku ci daayira Maam Jaara yi, ndax loolu suñ ko defee mooy yaatal liggéey bi. Wàllu tëj gi tamit ma dolli ci tuuti aw ñaraas rek, ab soññe bu jëm ci daayira yi biir réew ak bitim réew, diaspora bi. Parrainage bii nga xam moo jëm ci dundub daara ji, muy fii ci réew mi, nga xam ne moom boo doon natt da nga naan fi la liggéey bi ëppee 3000 daayira Maam Jaara bu ñu koy wax biir réew mi cëpp. Sëñ bi leeral na ko, bépp daayira bu mën a jël am Maam Jaara weer wi 3000 la. Mbooloo bu ñu matee 50,000, bu ñu sànkoon ay Baay Faal sax ñuy laaj addiyey soxna Jaara lu jëm ca daara ba, balaa weer wee jot danañ am benn Maam Jaara. Boole ko carte yi nga xam mooy baasu daara ji. Carte yi moom Cheikh Moussa daf ne woon carte wii ku ci wecc ku wenn carte mooy sa seede yowmal xiyaam sa diggante ak soxna Jaara. Ba loolu kenn ku ne xam ne ne ku am ab liir sax mu gën a jamono la ngay njëkk a def mooy bind ko ci daayira Maam Jaara ba. Kon nag ñoo ngi soññi képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, kàdduy sëriñ bi li jëm ci ndey daara muy dunduk daara ji, ku mën a jël am Maam Jaara nga jël am Maam Jaara, weer wi 3000 la. Bu ñu ko defee incha allah li ñu yéene yi danañ ci am gàttandum soxna Jaara. Yàlla nañ ko teewee nag ay déwéni déwén, di siyaare waa diaspora yépp. Assane Diop Muxaddamatul Xidma maa ngi siyaare ñépp, képp kuy jullit di taalibe rek ñu ngi lay fasaaleel. Yàlla nañ ci dajeeg barke waqdaawaay jële si na daamoo fi xidmati waab lahum maaraamoo inna li si na saaraho li xidmati falahumu diyaara wasal jannati. Jërë ngeen jëfati.
Kon sëñ bi ñu bàyyi.
Waaw, noo ngi sant bu baax, di sant Yàlla bu baax, ndax lu mel nii wax dëgg Yàlla ku Yàlla taw feexele nga bokk ci, di ci am loo ci yëngatu, mu mel ni da nga cee doon dara, da nga cee war a sant Yàlla bu baax, ndax am na ñoo xam ne ñoo la gën fuuf bëgg cee liggéey te xëy na sunu borom dogalagul ñu dugg ci. Kon noo ngi sant ñiñ fi dajeet ñépp, muy waa Amérique yi, Ak waa Espagne yi, ndax su ma juumul at yee passé ñoom am na benn projet dortoir buñ doon tabax fii ci daara ja. Yaakaar naa ne ñoom masoon naa taseeg ñoom Lamp Fall, ñu doon fa waxtaanee lu mel nii.
Waa France, soxna Thiara Mbodj.
Waaw.
Waaw, soxna Thiara Mbodj, ñoom ñoo taxawal projet dortoir ngir yokk dëkkuwaay yi. Ànd ko soxna Maam Jaara Mbàkke mu Cheikh Modou Mountakha. Kenn ku ne xam na taxawaayam ci liggéey bi. Liggéey boobu itam na ko ñëpp xam, ñu xam ne sëñ bi fas na yéenee mottali yéeney Cheikh Moustapha, junniy Maam Jaara ak nangam nekk ca daara ja. Loolu nag la ko sabab mooy faw dëkkuwaay yokku. Bu dëkkuwaay yokkoo, dukk dund bi jàppandi, kon la ca sëñ bi yéene woon danañ ko am. Waaw, Espagne moom dañ caa sóobu nag. Waaw, jërëjëf.
Kon noo ngi sant sëñ Moustapha mais moom it di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te may ko wér ba lii nga xam ne ci la nekk muy liggéeyal maamam bi mu am ci lu koy njortam te nu ànd ko ak moom. Ndax wax dëgg Yàlla nii rek la tàmbali moom, nii rek la nan ci ne rek. Ñun amuñ lu dul Soxna Jaara, amuñ lu dul moom. Te Soxna Jaara nag dafa weesu nu koy waxtaanee, ndax dafa nekk ci ginnaaw sunu yaakaar muy Cheikhul Khadim. Mbir nag bu nekkee ci sa ginnaaw yaakaar, yaakaar naa ne waxtaan woo dafa war a gàtt te barkeelu ba gudd. Soxna Jaara dees ko war a barkeeloo, waaye doonul ku ñuy tàntal rek di waxtaane waxtaane. Ëpp na ci ñun, ëpp na. Yor na fiy goro, yor na fiy sët, yor na fiy sët sëtaat. Ku ci nekk boo ko jegee rek da nga am jikko yu baax, waaye soxna si doonul ku nuy roy, ku nuy barkeloo la. Kon noo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñeen ñaanal ñu jàmm, di ñaan Yàlla déwén ci heure bi ñu dajeewaat fii te gën ko yaatal nag, comme ni ma ko sàkkoo, ñu gën ko yaatal ba nga xam ne lii ñun suñu liggéey la. Ndax Yàlla dogal na man fii laa amee shahadati ibtidaaiya. Béréb bii ñu nekk nii, école Al Azhar baa ngi nii, fii laa dalee alifun ba am shahadatu ibtidaaiya. Sëñ saa bëri si boole ma ak sëñ Mbàkke yóbbu nu Mbooro. Man kon man li may wax am na loo xam ne xam naa ko. Bi ñuy def examen dañ daan dem ci barab bi di laal li mbàjj mi, di raay di raay suñu kanam, ñëw doog a def ixtibaar. Kon ñun liggéeyal Soxna Jaara moo nu war. Bu nu toogee nag jàkkar leen ñi di ko def, dañ ciy am mbégte. Mën nañ ci wax fii ba suba, ndax buñ ci duggee dañuy mel ni ku doppeewu. Soxna Jaara rek lan am, mooy tey mooy ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi. Kon bismillah.
Ah waaw, sëñ soxna si, maa ngi jégalu bu baax, ndax sëñ Bassirou Fall ma yore daayira Soxna Jaar, sëñ Bassirou bu foofa moo jiit suñu kanam di ko mag, ñu ngi koy siyaar baax ak soxna Xadi Fall soxnaam, ndax këram dañuy daayira. Di siyaar bu baax a baax soxna Ndey Sàll mi nga xamante ne mooy def weer bu dee mu taxaw laaj Maam Jaara yi, te bu fekkente ne nit ñi joxewuñu, ku mel ni man wala keneen bu tardé mu jël defal la ci ba nga pare soog koo delloo, te soo ko joxee da ko cay defaat. Kon ñu ngi koy sant, di sant tamit soxna Xadi Gay Jiili Baye Faalu soxna Jaara. Loolu ma ne la buy nees buy taw mu jóg, bu ñu amee doole ñun waa New York rek, Amérique sax laay wax, soxna Xadi Gay Jiili Baye Faalu soxna Jaara moo ñu may doole. Di siyaar tam soxna Asu Ndaw bu baax, fédéral, président fédéral, ñu ngi koy siyaar bu baax, ndax moom tam sonn na trop, dem ba léegi mi ngi ñuy woo. Maa ngi siyaar ñëpp, soxna Jobbe, maa ngi siyaar ñëpp daal. Waaw, ndax lépp mënoo koo lim daal, ndax ñëpp a sonn, waaye nag dafa am ñoo xam ne mënoo leen a ñàkk a tudd. Maa ngi siyaare parole ya, di siyaare Baye Fall yi, laxasaay yi ak ñëpp, bàyyuma kenn. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Momy. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen i tamit ci teewaay bi ak yitte ji ngeen def ci fondation bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ciy sant bu baax. Kon mbokk yi, ñu tëjee plateau bi noonu, di dolli di sant bu baax suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla mu bàyyil ñu ko ci suñu kanam, ñu ànd ak moom liggéey bi, ñu def ko ay ati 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 ati, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Bu ñu jagleel màggalu Poroxaan, del siwaat si ay conférence, ay plateau, bisu jàng alxuraan, waaye tamit ay documentaire ngir gën a xamle li nga xam ne moo di.
Doon def soxna Astou Khadim ak waa fondation Mame Diarra États-Unis ak Espagne ak waa Xidmatu Mame Diarra, sant bu baax ak ñi leen fi teewal. Xam naa dañuy def benn pause bu ndaw rek, julli ak waajal xéewal yi. Bu ko defee ñu wëyal liggéey bi incha allah bu 4 heures jotee incha allah. Xam naa kon dañuy def pause rek, julli ak waajal xéewal yi.
Muridiya nu mu gën a yaatoo, waaye dund ak njàngaleem Soxna Jaara Buso.